Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux. Noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Waaye maccu tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccee yi. Yéen ñu ñuy suivre ci sénégal.com, seen lamb TV ak Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag yaakaar naa ne rëbb fa ñay wa deewee. Tey nag ñoo ngi fii caaro yi. Yaakaar naa ne victoire u Reug Reug bi nga xamante ni am na ko ci kaw guy gi fële ci arène nationale, nekkan combat boo xamante ni coow li bëri woon na, wax ji bëri woon na. Ñu new nag toog ak seex bi nga xamante ni xam ngeen ko digganteem ak Reug Reug, mbër mu yàqu la moo mën a yem, jotuñoo bëre lu bëri daal di bàyyi làmb. Maa leen siyaare ak Fadam. Seex.
Moo daan ñu ngi lay fay bu baax. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñuy ñaanu waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadal Xadim xaadalaahu lahu mataar lahu, di ñaanal Sénégal yëpp jàmm, di gërëm nag Sénégal yëpp ñu ñu jàppale ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëm waa Caalaan, waa Ñoojoor, waa Jirnda, Falya, Jam Ñaajo, xam nga ñëpp 22 îles yëpp ñu ngi leen di gërëm, di gërëm tamit waa Kawune, waa Wasadu, jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, waa Guinée Bissau, Pirada, wallaahi ñooñ suñuy kilifa yu baax ñoo fa nekk. Wallaahi azim, soxla wuñ suñ dara, di ñu di def te Yàlla tax. Waa Janama Laari, Wuro Soogi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Linguère, waa Basse, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Xam nga doo mun a wax sax wallaahi, parce que boo limee sax du mat. Wallaahi azim, dañ lay jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waa Louga di la jàppale rek te Yàlla tax. Xam nga di xam nga rek mënuma wax quoi wallaahi, parce que dañ ñuy jàppale bu baax, jël ñu def ñu comme seeni doom. Waa Sum amuñu seen fay, Ñaaxar, Fatick, Diofior, Fimela ba Joal, wallaahi ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waa Janama Laali Korda, billaahi, waa Jawbe, gaa yi jëfa si jàpp, wallaahi azim.
Macha Allah, am na solo. Bala maa ñëw ci combat bi, da ngeen a jóge seen diggante ak Gris 2, ngeen toog lu yàgg bëreewu leen. Guy gi moom it jóge ci Siteu, yaakaar naa ne miin ngeen Géejawaay, mais moom tamit miin na caaro yi ak Lamsaar. Yaakaar naa ne noonu la demee woon. Combat bi nan ngeen def ba combat bi taxaw?
Combat bi de, Yàlla dogal na si salle bi la taxawee sax. Wallaahi si salle bi la taxawee. Jamono confinement lañ nekkoon. Xam nga ñu toog fii man ak rek di waxtaan ba si yàgg, mu ne ma: "Seex, pourtant est-ce que xam nga sama combat ak guy gi day taxaw?" Ma ne ko ah. Mu ne ma waaw. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma guy gi boo ko cuqee rek dina réagir. Xam nga, ma ne ko léegi nu ñuy def? Xam nga, mu ne ma xaara, am na ay vocal yu ñu war a envoyé. Su waxee, ma ne ko non, lu nga wax daa lewet, gën kaa jambu. Mu jambu vocal yi dem. Xam nga mu dégg ko tamit, nee na vocal yooyu tamit moo tax mu jël combat bi. Amaana tamit foofu la ko Yàlla jaarale.
Vocal yi nan la demee woon maanaam?
Non, vocal yi WhatsApp la rek, envoyé ko nit, xam ne dina si jot. Xam nga Sénégal moom ñëpp a dugalante. Xam nga après nga envoyé ko kook tegal ko ko, moom tamit mu xaacu. Xam nga bañkat la, mer ñëw wax fii, dugg fii, génn fii, comprendre nga. Combat bi am nu mu demee, mu mujjee taxaw.
Da ngeen koo convaincre ba dugal ko ci combat bi?
Non, convaincre ñu ko sax, parce que loo gis tamit stratégie la, du dëgg. Parce que man damay dégg ñu bëri di wax si combat bi. Wallahi azim, moo doon tax Man combat bi sama combat la woon.
Sa combat.
Barke alxuraanul karim. Damaa xam ne sama combat la. Xam nga, parce que nit di ngeen jaar foo xam ne maanaam yow da lay wóor ne kii bu amee safaan wa rek, non, yow sa dund dootul neex quoi. Xam nga, moo tax mun naa ne bés bi sama bés la woon, te xam naa ne Reug man la doon bëreel. Wallahi azim.
Guy gi, est-ce que neex naa bëreel wala naqari naa bëreel ci wàccaay yeeg? Parce que yaakaar naa ne yéen ñiy dem di ñaan loog yooyu noonu, yéen a war a xam.
Non, guy gi naqari naa bëreel si maanaam sa mental bu sorewul. Xam nga ma, sa mental bu sorewul ku naqaree bëreel la. Mais sa mental bu soree ku neex a bëreel la. Parce que su ma juumul fii lañ toog, Babacar ne ma, xaw ma Babacar, xaw ma loolu ñi ma ko laaj sa bëri na. Koo wax dañ naan la guy gi xale yabu ko, xale yi fi doon jóg yëpp moo leen tenir.
Moo leen freiné de, loolu de am na moom.
Mais man ku wax rek dama naan la ak xale yi muy dajeel, parce que ñun xale yu ñu sol yàpp mag lañ. Xam nga bu may wax rek ñu bëri duñ xam. Mais dama laa benn affaire, ñun dañoo tollatul fu ñuy jàngale làmbu. Wallahi azim. Parce que ñun maanaam mun nañ ne mokkaluñu làmb, parce que àdduna kenn du ko mokkal, mais tollatuñu fu ñuy jàngale làmb. Parce que des fois nit wax tiim leen di wax, xam nga li ma lay expliquer, wala nit toog si média bi di wax, mais daf ñuy wóor ne kii li muy wax nii ñun ñoo ko gën a maîtriser. Parce que xam nga lu waral lool, ñun liñ dund si làmb néew na mbër mu ko dund. Parce que dañoo dund làmb lu miti, dëkk bu ne ñu dem fa bëre, fu ne ñu fanaan fa. Xam nga combat bu ne ñu am ko, combat bu ne ñu bëre ko. Te tamit la Joor moom biñ ko laajee loo bokk ak tubaab bi daf ne longtemps. Du dëgg, du dëgg. Voilà, kon nag tamit ñun lu ñu booleeg làmb mooy yàgg. Xam nga ñun bañ nañ ko ba suñu staff muy ñoom Moseen, ñoom Papa Alaaji, ñoom Leyti, ñoom Père Pala, wallaahi duñ ñu conseiller si làmb. Xam nga lu ñuy wax, boo leen defee erreur si làmb dañ leen di dóor ba ngeen réglé, loo leen def yéen a ko tey. Xam nga kon ñun tollatuñu foo xam ne bés dinañu dépassé, ñun ñooy téye nit yen ko bés, yen ko lum àttanul.
Mais bëree ku toll ni guy gi tamit bis bi, est-ce que amutoon fu ngeen demoon ba ci yàgg ngeen am doute ci combat bi?
Wallaahi azim, boo seetee ñun Boo seetee suñuy démonstration nga xam ne wallaahi bés bi yemuñu fii.
surtout signature ba TFM.
Xanaa moo ñu bëri sax dañuy naan sax yéen xanaa fonkoo leen làmb ji, mais xam nga dafa am bés yoo xam ne guy gi gaynde la, jàmbaar la. Mooy li ma la wax rek, kuy bëreeg moom bu sa mental sorewul dalay yéen bés bi, parce que guy gi kum signatural da nga naan tey mu rey la. Xam nga bu ko defee nga teg sa bopp loo àttanul wala nga def, xam nga ñëw mu bàyyee la bés bi, te pourtant loolu la décidé woon. Xam nga sooy xool moom am na ñaari avertissement, Reug am benn, mais bi Reug di jël avertissement ba arbitre bi di leen attewaat di leen jox avertissement verbal, dafa tourné xool ma, ma ne ko doxal si kawam, parce que amoo looy xaar, yow ndaw nga. Kii mun xam nga tamit moom wax na ko boppam, parce que nee na man guy gi bu ma mënee tenir dinañ bëre, mais su ma mënul tenir.
Da nga gis na loolu daa feeñ ci combat bi.
Non, dafa feeñ parce que tamit waxtaan wax dëgg sa la doole ndaw. Guy gi rek caxabalu ko sax, caxabal bi da kaa mooy.
Lan la ko def?
Poids bi rek la bàyyi ndëgg si kaw.
Mais dama dégg ñu ne daf feebaroon de, dégg naa da ngeen koo yen lu diis avant combat mu daj yu
Benn affaire tamit, xam nga man lan laa mënta comprendre si géejawaay, ñoom kuñ daan rek dañoo feebar, ñoom seen dëkk bi dafa amul médecin wala ah non si nañ waxtaan dëgg te yàlla tax quoi, mënuñu mbër muñ fa daan ñu ne dafa feebar, mbër muñ fa daan ñu ne dafa feebar. Xam nga ñoom kañ la ñuy wër? Xam nga bu ne am nañ maire bu bees, xaj na dina leen tuuti ay médecin.
Macha Allah. Combat.
Sëriñ.
Wax na la ci loo gis wala loo gisul?
Lu ma gisul. Sëriñ ñi moom dañ ñu kaa yombalal. Wallahi azim, da ngay dem, xam nga lu ñu lay wax, seex seen combat bi gën a yomb si combat yi, dem leen.
Ok.
Nga fay wala nga yóbbaat sa xaalis?
Non, ñun ak ñoom sequ ñoo ak ñooñ fay. Ñun Lamine ay wóllëre la ñu am, ñoo xam ne bi ñuy bëre simple ay nijaay ñu ñuy jàppale. Comprendre nga, ñun combat dañuy dem ñàkk, ñun tooguñu ba combat jot ñuy dem ci suñuy sëriñ. Comprendre nga, bu dul combat dañoo seq ak ñoom lu nekk ba pare ñëw dénk leen suñu bopp, parce que ñun ay gone lañ, ñun weesu wuñu fuñ ñu yaree. Du dëgg. Tey dañ leen a may loo xam ne si ñun ku si gis dara si ñun heure bu mu mën a doon da ngay yëkkati sa téléphone woo ñu, allo nii ngeen doxaleeg nii bëgguma ko, ñu ne la ñu ngi jéggalu, parce que ay gone lañ, weesoo guñu fuñ ñuy yare. Du dëgg. Noonu nag la ñuy dundee.
Suñ toogee 2 fan, 3 fan, jënd suñu warga ak suukar dem, ah papa, dañ laa gëj a gis kat, moo tax ñu seet si la. Xam nga ñooñ kon yow ak ñoom dépassé ngeen làmb.
Dégg naa da ngeen a man sëriñ nag, gars yi dañuy dem di joxe ay 1000 francs, ngeen jëm joxe ay 50 000.
Non, gis nga, dama lay wax. Gis nga, non, moo daan tax dama lay wax benn affaire. Gis nga, bu fekkoon xaalis ay bëre, mbër yu bëri duñ daanu. Du dëgg? Parce que tey jii nga gis mbër moo xam ne da ngay bëreeg moom da, mais da lay leer na kii yaa ko ëpp, moo la ëppi moyen wala yaa ko ëppi moyen te lay daan.
Mais Cheikh nag, dogguma la, dégg naa àll bi même bi ngeen daa bëri mbapat sax, bari na mbëri séeréer seeni adversaire da ngeen leen a nangu ci sëriñ si.
Non, dama lay wax nag, maa la benn affaire moo daan tax ñun ngor la ñuy dundeek nit. Wallaahi azim, ngor la ñuy dundeek nit. Ñun suñuy nitu démb amul koo xam ne nii boo xoolee maanaam ci salle bi ñi fi toog ñëpp, ku la neex mun ngaa couper nga laaj ko. Ñoom ñëpp bañ xam, amul koo xam ne dañ naan kii ren lañ ko xam.
Ajuma nga ne borom asalem.
Waaw, ajuma xam nga ne ba ñuy ànd ak moom du tey, du dëgg? Ah, keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu. Ñun noonu la ñuy dundee.
Nu def ba xam kan? Man kay dëkk bi nga tuddoon sax xaw ma ban dëkk.
Fuy runde? Non, ñun moom xam nga rek mooy li ma la wax rek, ñun ay papa la ñu am. Du dëgg? Ñooñ dañ ñuy ñaanal rek.
Ay boy dañoo xew, dañoo jàpp.
Dañuy
Dañoo jàpp.
Xam nga, non, non, loolu moom c'est pas l'appel amaana.
Mais après combat bi jeex na, combat bi dafa jeex, ma dégg ñenn ci amateurs yi ñu ne da ngeen di xaar Guy gi, da ngeen di xaar Ama ak Modou Lo, ñeneen ñi ne Sa Thiès, ñeneen ñi ne Lac de Guiers, ñeneen ne Yékini Junior. Fan ngeen jëm?
Non, ñun moom loo si mën a dégg mooy ay xale lañ. Ñun wutu ñun lu ñu neex. Ñun buñ demee bay wut lu ñu neex wala yoon, dañuy toog fii bàyyi bëre dem wëri leneen. Wallahi azim, xam nga ñun lu ñuy ut lu neex public yi ak suñuy supporters ak ñiy sonn si ñun. Déggoo li ma la wax, moo daan tax fii laa la koy waxee. Ñun duñu niil, duñu dem avertissement, prix match bi tas ñu ñibbi.
Li ngay wax.
Arène nationale bi.
Taxawal, dégguma, du ngeen niil nga wax de.
Dama ne la.
Waaw.
Ñun ay wax laa la wax de, dama ne la ñun duñu niil, duñu dem avertissement.
Géejawaay daal gaynde gu màgg moo fa nekk.
Benn mbaal.
Da ngeen faa jaar.
Benn mbaal cundung ñu ñibbi.
Benn mbaal.
Cundung ñu ñibbi.
Sa Thiès da la gars yi wax boobu moom yaakaar naa mooy daj dëkk.
Non, Sa Thiès nag tamit.
Ma ne Sa Thiès rek nga sensé kanam nii seex.
Non, dama lay wax nag, xam nga àdduna maanaam loo gis daa am yoon, du dëgg? Parce que tamit ñun bañu ñoo bëreeg Sa Thiès, mais bañ bëggee bëreeg moom amaana arrangé wu ko. Te tamit moo daan tax làmb day àtte. Xam nga ne xel nanguwul nga daan guy gi jël Sa Thiès. Yow xam nga loolu làmb ko nanguwul.
Ba li ngay wax nag.
Barke alxuraan, làmb nangu ko. Sa Thiès bu bëggoon a bëreeg ñun, bëre na ak ñun bu yàgg.
Mais dafa toogoon ci defet, ngeen nekk ci série de victoire, mu xool fu muy dellu si waat.
Fu nooy lay seet, fu nooy, ah, fu muy dellusiwaate si làmb lay.
Dellu si waat na combat moom, combat jànq la.
Ah, daa dellusiwaat. Kon mu ngi si péage bi. Waaw, man signal gauche laa ko dóor, na xaar. Nañ daje poste caaro yi si fayukaay ba.
Am na ñu ma wax ne ma Lac de Guiers de, man waxuma ko.
Lac de Guiers, Lac de Guiers tamit grand bu baax la de.
Ko laalee laal laalaake moom.
Déggoo li ma la wax, sëñ bi, ñun newuñu fi di basket, newuñu fi di handball, daan ba mu jaaxaan ñu dem suñu yoon. Ay olof laa la wax de.
Le jatoo.
La jatoo mbër la ko mbër yëpp. Mbër la ko mbër yëpp. Dégg naa mu ne day ñaanal guy gi mu dóor ñu ñu këpp. Waa léegi am na soxla su toll ni màggalu Tuubaa nag. Leer na. Dégguma moom day yónnee kay. Yónnee kat kat taxaw sa kër, doo demal sa bopp, gënul gaaw. Ah, na ñëw ñu bëre, amul leneen.
Ay seex, te gars yi dégguñu li ngay wax de.
Déggoo li ma la wax, waxuma ko de. Borom caq baa ko wax, moo ne gaalam géejawaay la ko ser. Man nag du ma ko génne géejawaay yi, na ko fa gën a ser.
Mais Lac de Guiers fi ngeen ko ser, est-ce que du ngeen arrière ci Sa Thiès rek? Mais Lac neexut a bëreel.
Lu tax ba Lac de Guiers neexut a bëreel? Ñun moom bu ñu demee bay kalkin mbër si ay naqaree bëreel, wallaahi azim ñu bàyyi bëre. Déggoo li ma la wax, ñun duñu niil, ah, duñu dem ay avertissement, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan. Day mas si niil. Lac de Guiers bu combat bi taxawee, bu mu def daara na taxaw xaal niil ba xam dina ko am.
Macha Allah, lan ngay tàggoo ak waa réew mi?
Ah, guy gi, waaw, guy gi tamit ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant.
Guy gi sama xarit bi.
Parce que loo mën a wax tamit, wallaahi guy gi borom xol bu rafetan kooku.
Dafa baax de, man de xam naa ci dara, nit ku baax.
Parce que soo seetloo tey si géew bi, heure bu ma taxawee rek day ñëw bëgg di waxtaan ak man, naan ma seex, xam nga su waxee ma ne ko yow xanaa Popoline desatul géejawaay, xam nga.
Mais ku baax la nag. Wallaahi azim. Gis nga maanaam guy gi dafa doon nit koo xam ne ku naturel la ngi noonu. Moom lu muy wax maanaam li si xolam lay wax rek, après bu paree pare na si. Nekkul nit koo xam ne maanaam day jàpp dara, parce que sooy xool si ay interview am sax da koy wax, danaan man li nekk sama xol rek laay wax, su ma si paree pare naa si. Te effectivement noonu la demee. Xam nga tey mënoon nañoo daje si géew bi, parce que rek bëree na feek mbër. Ma andi ay bagage nii teg première daje bi. Bi ma ñëwee teg, xam nga lu ma wax? Yow xaw ma sëriñ nga, xaw ma loo doon, waaye boo ma jegee rek xam nga may ma dédicace. Comprendre nga? Non si xam nga li ma te maanaam loolu avancé lu làmb. Man tollatuma si làmb foo xam ne mbër daf may tiim di ma saaga, di ma déstabiliser, parce que xam naa ne bu ñu dajee si mbedd doo ma saaga. Xam nga li ma man soo ma saagaa rek làmba tax benn 15 minutes, te loolu tamit dama la koy muñal. Du dëgg. Àndandooyam tamit jëm noonu ñoo déstabiliser. Xam nga, mais ñun ak ñoom sequñu loolu. Xam nga, parce que guy gi lañ signature. Gis nga làmb da ngay yeewu, parce que xam nga lu tax da ngay yeewu? Rëg ak guy gi la ñu fay seeni million. Tey man imaginel tey que ànd ak guy gi saaga ma, ma ni bëret mu dóor ma, ma ñag rocci beg jam ko, après ñu téye ma. Xam nga damay sonal samay famille, sonal samay mbokk. Kon ñun ñuy ànd ak mbëri nañ yeewu, parce que tamit rëg lii liggéeyam la. Man tey jii nii bu ma nee bëret, man xam naa ne tey xolam ma songoo. Xam nga rëg tamit xolam du ko may mu taxaw di ma seetaan. Comprendre nga? Mu dugg si xeex bi ñu aj ko, lor naa ko, lor fameem, parce que ponkalam jëmm la, métier mënatu la dugg si bopp bi, lii rek la yaakaar. Du dëgg. Kon nag nit sooy ànd ak moom si loolu, ñiy ànd ak mbëri ma yee leen si loolu tuuti. Xam nga nañu jàppale mbëri, kenn bañul jàppale ki nga nekkal, mais tamit na nga ko def si anam yu teggi ne. Xam nga di ñaanal tamit Liss Ndiago, CNG nañ ko jàppale rek, baal ko te xam ne xale la. Du dëgg. Daa toll si ut. Xam nga.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku, bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.